Waa Kim Maam Ndiaye liñ ma defar dafa sedd sama xol. Ba pare Kim Maam Ndiaye du Sénégal ak Europe, ñoom Maam Jaara France, ñoom Fatou, man xaw ma seen tur, il faut ñu wax ma seen tur yi di ma koy ma leen di tudd, parce que nit tamit buy sonn ci yow da nga ko war di sagal. Nit buy sonn ci yow da nga ko war di sagal. At mi lépp li ma ci gën a neex mooy li ngeen ma defal. Te pare waa Kim Maam Ndiaye ay kilifa ñoo fa ne, ñi dañoo am jëkkër, ñi dañuy sëy, ñi ay mag lañ, dugguñu ci dara ñàkk fayda, dugguñu ci dara. Moo tax bi fu defee surprise bi woo leen ñu ñëw, damaa kontaan. Tey lañ may ngénte tey, bis bi tey sama yaay si la soloon rouge noir la bañ may ngénte. Sama yaay dafa am fit, rouge noir la sol. May leen ma rek. Maman Vulgaire tey du ngeen ko gis mu direct. Xale yëpp wuti nañ beauté, robe traîne laa woote. Novotel nombre de personnes la, nombre de personnes la 20 personnes, nombre de personnes la 20 personnes. Te samay copine rek 20 ba mat nañu 20 ba tegal ñetti nit, damay négliger pour ñu duggaat, pour ngeen xam ko. Ku ma mere nag tant pis. Ni sama fayal jox ma lépp ne ma comme 31 lañ la ngénte, 31 maa lay yóbbu Novotel, mais nombre de personnes. Yow maa wuti nga costume.
Ah.
Tey kii bi costume la de.
Costume nga woote. Yëguma ko. Maa ngi
23 personnes donc la ñu jël Novotel, 23 personnes. Wool ma foofu mu wool ma waa Novotel. Yor nga seen numéro? Yàlla na envoyé kii bi, wool ma leen. Classique la ñu woote. Man déjà awma classe, man déjà banlieusard la, mais tey dinaa leen wan fi ma mënee ak samay sañse. Sañse yi nag man maa solal sama bopp ba ñaax ba bu may jënd yére, man maa ànd fuu ak da baax, man fuu ak da baax. Lu ci baax xam leen ni man la, lu ci bon bu leen condamné kenn, xam leen ni man la. Man barki Seydina Muhammad damaa mënoon a sañse ba suñu waa koñ dañ ma daan yeew. Mais comme boo nekkee ci internet bi, nekk ci internet, doo dugg ci biir, da ngay dem ba yow sa xelu bopp rek ngay demee. Mais nag bi ma commencé dugg ci internet bi, xool li xew, xam ne xale yi lii lañ bëgg, ma fekk si leen ci li xew. Tey da ngeen gis ay robe, tey da ngeen gis ay train, tey lu jekk ci sama sanc bi man la. Ba may jënd yére ànduma kenn, man dongu maa ànd, man maa ànd da baax fuur. Ma dem ba Air Malick, femme kuy jaay foofu ay robe 200 000 robe. Allo chef, noo def? Yaa ngi ci jaam? Man la Maam Ndiaye. Yaa ngi ci jaam bu baax? Yaa ngi may préparé. Maa ngi nii ci direct bi, live en direct, 500 personnes, kii nu mu tuddati, 5000 personnes. Ma ne leen tey waa Novotel tey fa laay dem féete sama anniversaire. Xale yëpp nag jooy nañ ba wadd, nee nañ quelle classe, nee nañ quelle classe, nee nañ boobu classe musuñu ko gis. Dootuñu ko gaaw gis. Léegi nag fi mu ne man wàccoo naa ak yéen, fi mu ne yéen a des. Sénégalais yi ñëw ndax fi mu ne yéen a des, parce que ba pare deux journalistes rek laa bàyyi ñu dugg, parce que bëgguma mu bëri ci mbir mi. Journalistes yi ñooy jël, ñooy xool. Fi mu ne daa at mi pour waa kii nu mu tuddati sax hôtel bi, Novotel. At mi prouvé na Novotel. Seetaanal direct bi, réew mi daanu. Bonne heureuse année. Ma ne ko bonne heureuse année à Novotel. Ma ne ko tey Novotel loo leen liggéey ci àdduna rek tey la bis bi. Ma ne ko tey waa Novotel réew mi dina daanu ba zéro virgule. Ba pare tapis rouge lañ ma lalal waa Novotel, tapis rouge. Ne ma Mame Ndiaye bien à Défilé. Novotel dafa nekk hôtel boo xam ni hôtel en classique. Soo fay def anniversaire, ay millions ngay dóor ci table bi. Mais dañ ne ma: Mame Ndiaye, yow international nga, àdduna ñoo la bëgg. Sa anniversaire boo koy féete Novotel, dañuy génn jung-jung yi, wane ni ñun ñooy hôtel bi nga xam ni ñooy meilleur de la génération de Novotel. Meilleur, c'est ta génération à Novotel. Tey dama tubaabe. Hey, man li ma gën a neex, man dama daan dem Novotel, ñoom xamuñu ma. Xam nga la laa fa daan noo naan Nosito. Nosito laa doon naan Novotel, Nosito. Waa Novotel nag tey nee nañ ma: Mame Ndiaye, ma ne leen ah, ñu ne ma bàyyi lépp sunu loxo ba kuy anniversaire la ti doo dem benn lien bu dul Novotel. Tey Novotel dina rafet, dina jekk, classique, 25 personnes classique. Sama rumburu rumbaal bi banlieue la yam, def nañ ko banlieue ba pare, fee classique lañ fa woote. 25 personnes lañ ñu tegal ñu à table, dressel ñu sunu table, tegal ñu lekk yi, tegal ñu naan yi, ñu ne bëre mën sa morom bële. Xale yi nag, maman Virgile wuti na beauté. Ku amul veste doo dugg. Góor ñi, boo amul veste, yaboo nga dem tëddi rek nga nelaw. Invité ba pare, place bi quatre personnes laa fi jël. Yow la, Dabaax, Baye Daam, fu jeex na. Parce que Novotel benn nit ku ne, waa benn nit ku ne danga koy fayal anniversaire, benn nit bu ne la. Waaw, mais ñoom nee nañ boo ñëwee doo ko réccu. Entre copine la, entre copine la. Samay copine ñoom laa invité, mais dafa am ku ma may 10 millions. 10 millions lañ ma may, duma ko wax nag. Nuñ koy waxee kii, l'amour de quelqu'un. Oh my God, l'amour de quelqu'un. Ki may bëgganteel nag nee na ma: Maam Ndiaye, sa làmmiñ bi téewoo ko, xamoo surprise. Dama lay dégg chaque jour ngay wax ci internet bi, boo juumee ba wax sama tur dama lay bàyyi, te man doo ma bàyyi, ndax kii may 10 millions du ma bàyyi. 10 millions la ma dóoral ci table bi. Benn nit bu ne la ñu fayal Novotel, benn nit bu ne suite laa la jox. Xam nga la mooy suite? Néeg ak saal laa la jox. Pare da ngay fanaan néeg moo yow. 10 millions lañ ma may, luy loolu? Babacar, yow neex nga.
Nag daa mel ne da ngay diirante Diomaye suñ président bi mbagg de, ndax ba mu jëlee réew mi fa lañ dem toogoon de.
Ah, Novotel la Diomaye toogoon.
Fa lañ demoon moom suuf.
Laay lay la lu Novotel, Novotel hôtel laa laal. Entre ma copine, c'est ta génération, l'amour de quelqu'un. Elle m'a donné à 10 millions CFA. Elle m'a jënd ba robe bi may daggee gato, xam nga ñaar lay jar? 200 000. Barki yonent bi, man huile bi duma ko fàtte, talaguma huile bi.
Yow tamit dimbali ñu.
Tey danoo xewle. Sama employé nag jooy nañ ba wadd, invité wu ma leen.
Ñoom daa mel ne ku la jox 10 millions mooy. Ñu ngi naan est-ce que du borom Novotel, loolu la ñuy wax nii.
Ah, man daal, l'essentiel, le problème qui se pose, c'est à dit ma Novotel, la grande événement de Mame Ndiaye Savon. Hey, ma war a xuus, ma war a jaagar jaagar yi samay xeetu robe. Benn robe bi may daggee gâteau 200 000, dañ ma may, franchement ne dañ ma may 10 millions. Kafuma billaay, dañ ma may 10 millions sec, lañ ma may 10 millions. Ki ma ko may nag dafa nekk nit ku baax, nit ku ma bëgg, nit ku may suivre, mais daf ma nopp aw maa génn na boobu. Moom nag nee na ma: Maam Ndiaye, gis naa sa xarit, bu la waxee surprise sax da ngay toog ci fii, waaye sama diggante yow, bu dee sa yaay liggéey na sa kër baay, bis boo ko waxee ma bàyyi la. Waaye yow mii may nobanteel, xam nga ni carrément duma ko wax. Elle m'a donné 10 millions CFA, ne ma fêter ta fêter sa anniversaire. 10 millions la ma may, franchement du ma fen nag, 10 millions lañ ma may pour ma fêter sama anniversaire. Ma koy sant nag bu baax a baax. Maa ngi lay ñaanal li nga bëgg, yal na la ko Yàlla defal, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar. Ndax li may wax chaque jour, ku la ñeer du la dolli. Robe bi may daggee gâteau 200 000 laa ko jëndee. Robe bi may entrée War naa sol cinq robes à différent. Sama sañse yëpp rek 2 millions yi teg na, 2 millions yi teg na. Dàll yi ma jënd rek, dàll yi bu nekk maa ngi ko jëndee 40 000. Poset yi maa ngi ko jëndee benn 90 000. Tey di ngeen gis sañse, di ngeen gis ku jekk, di ngeen gis ku tubaabe. Dañ ma may 10 millions CFA. Li may wax naan jigéen, même boo tasee amal valeur. Soo amee valeur, da ngay gis nit ku baax, ku bëgg valeur, ñëw takk la. Man li may wax chaque jour ci internet bi, bi ma jógee sama sëy ba tey, kenn mënu ma waxal, taxawaaluwuma, dew ma ci daraay ñàkk fayda. Te dama ne ku ma waxal wax bu ñàkk fayda, dugal ko ci site internet, ndax internet laal bañ na ko ba sama ragal ak sama daw moo tax tey Yàlla teral ma, may ma 10 millions CFA pour ma envoyer sama, pour ma def sama anniversaire. May sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi, ndax liggéey nit liggéey na ci internet ba jóge fi, nit may ko 10 millions. 10 millions lañ ma may pour ma féete sama anniversaire. Te ki ma doon may 10 millions bi dafa teg xaalis bi, dafa teg kii nuñ koy waxee segam, ne ma ñaata nga bëgg? Ma ne ko man de anniversaire boo ma mayee 2 millions dina ko mën. Mu ne ma yow tuuti nga bët de. Ma ne ko 2 millions mun na. Mu ne ma yow dangaa tuuti bët. Ma ne ko ah, kon anniversaire lan la koy defee? Mu ne ma bu ma la joxoon 5 millions di nga ci mën a anniversaire. Ma ne ko ba mu des. Mu ne ma waaye du ma la jox 5 millions, 10 millions laa lay jox. May foo mu jël big ba def nii dagg. Ma ne ko lii? Mu ne ma 10 millions pour sa anniversaire. Ma lay sant nag di la gërëm, maa ngi lay sant di la gërëm, parce que Novotel liñ fa fay war na mat 3 millions ak lu teg. Liñ fa fay mën na mat 3 millions ak lu teg, parce que waa Novotel ñoo ñuy dressel table yi, ñoo ñuy jox ñu lekk. Ah, ba pare tey tamit dafa am lekk yu bari yoo xam dañu koy tegal, ba pare daan ñuy defaral ay gâteau, defaral ñu lépp, ba pare lalal ñu tapis rouge, daal di ñuy orneel. Ma xool ndax téléphone boobu la ñu orné, li ñu orné envoyé nañ ma ko pour ma xool, pour ñu xool ko, ne ma nii lañ la ornelee, danañ la defaral ba mu baax, ba doo am lenn loo xam ne da nga ciy sikk sàkka wala nga ciy am lu la naqari.
Ñu laajaale sax, ñu ngi doon wax naan kii bi tey nga waxoon ne ba xam moom moo koy joxe waale wala bague bi.
Bague bi dañ ciy def code. Nañ ci xoolal waa Novotel, nii lañ ma dresseel seen kii bi, nii lañ ma defal. Ah, quel classique! Lii lañ ma defalal, macha Allah, ma kontaan ci bu baax. Sama table yaa ngi nii, ñu defal ma table, defal ma lii ba mu rafet pour ma ñëw féetee fa sama anniversaire. Ma leen di wax naan leen maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Maam Ndiaye Savon, 10 millions yi ñu la may xajoon na feneen. Man xaalis bi ñu may may du dugg sama xaalis, chéri. Pour encore une fois ñëpp xam ko, xaalis bi du dugg sama xaalis. Xaalis bi ñu may may du dugg sama xaalis. Xaalis boo xam ne dañ ma ko jox te liggéeyu ma ko, du ma ko dugal sama xaalis. Non, non. Ay Maam Ndiaye 10 millions yu ñu ko may xaj na feneen, mënu ma ci def leneen lu du anniversaire, ndax Yàlla teral na ma. Li ma am maa ngi ci sant Yàlla. Tabax naa ci kër pour sama papa, tabax naa kër pour sama yaay, sama bàjjan jëndal naa ko kër, la même chose. Ñoom ñëpp dañuy dëkk ci kër yu baax. Kon man li may liggéey ma koy ñaq pour samay waajur la. Du ma jël xaalis boo xam dañ ma ko may ma leen koy defalee, wala ma koy dugal sama bâtiment, wala ma koy dugal sama compte. Non, non, dama ci woo samay xarit ñu kaf foo reetaan. Donc sénégalais yi, wax ju ñaaw nag nañ ñu ci musal. Dañu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génn alhamdulilahi rabbil alamin. Man du ma fen. Fàllu aw bu sa mii sama ginnaaw jëx réew ma càmmiñal mareem rek laa yaakaar. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, billaahi wallaahi wal kitaabi, Yàlla bu ma fekkee déwén. Bu dee sama anniversaire bi may def tey, sama juróomi dërëm tiqit na dugg ci, Yàlla naa suul sama ndey ak sama baay. Fii ba ngoon nag xaw ma lan mooy xew, ndax xaalis bi dina jeex. Bu jeexee ma jël sama propre xaalis def ci. Mais nii may waxee ak yéen, xaalis bi jeexul. Ci laa jënd samay robb, ci laa joxe Novotel, ci laa jënd sama lépp, jënd ci samay sañse, jënd ci sama lépp. Xaalis bi des na, mais su ma demee ba fii ak ngoon ma am lu ma ci war a def mu manqué, sama xaalis personnel doog cee dugg. Waaye barki Seydina Muhammad laa la bu dee sama juróomi dërëm bu ma liggéey ñàkk ko dugg na ci anniversaire bi, Yàlla bu ma ko fekkee déwén. Man du ma fen, moo tax dañ ma naan bàyyil waat, du ma fen. Man su ma la nee lii la, lii la. Sama dërëm duggagul ci anniversaire bi, sama dara duggagu ci. Donc kon nag su ma nekkee nit ku baax, Ba nit gis ma, teral ma, dama demal def sa anniversaire. Bés ñi ni tey la sama yaay doon ngénte, ca la soloon rouge noir ba, sa la soloon loxo yu rëy ya, ñu may ngénte, macha Allah. Kon tey nit amul lu dul bésam. Man ñëwuma du ma amaat jëkkër, mais du gaaw, du gaaw. Awma déception nag ci jëkkër, awma déception ci dara, ndax nee naa leen su ma amoon déception ci sama sëy sax du ma ko partager ak internet, parce que sama doom yi ñoo tax. Te aw ma musuma ci am lu ma naqari. Yàlla mooy tudd sëy, Yàlla mooy weddi sëy. Te ba mu ko weddee, toog naa ànd ak sama ngor, defuma dara ñàkk fayda. Ba nii ma toogee nii ci réew mi, ba ma génnee sama kër googu laa gëj a xam lan mooy bànneexu sëy. Te man Yàlla xam na, yonent bi xam na. L'essentiel, le problème qui se pose, képp ku wax Mame Ndiaye n'importe quoi, loolu yow la. Mais man xam naa sama bopp, xam naa sama valeur, xam naa li may jar. Yaa ngi dégg? Donc ma ñëw ci ba wàllum communication bi nga xam ni mooy entre copines. Anniversaire bu mel noonu munoo invité ñëpp. Non, non. Surprise bi ma defaral fii bi tey la am semaine. Waa ki Maam Ndiaye defal ma surprise, fu defal ma surprise ak samay employé, ñu defal ma surprise bu gënul màgg si. Xanaa moo 10 millions yi ñu ma may ki Maam Ndiaye, jaaro bi ñu ma indil moo ma gënal 10 millions yi. Parce que xam nga lu tax? Dañ ko liggéey seen ñaq, téeméer téeméer, 500, yéene ma ko, jox ma ko. Mu doon loo xam ne tey buñ ma doon laaj ci at mi lu la gën a neex, dama leen naan waa ki Maam Ndiaye Savon liñ ma jox. Te barki Seydina Muhammad noonu la ma neexee. Kon tey ñoom bu ñëwee defal ma surprise boobu, surprise mënul te ma gën ta màgg boobu, ndax man xaw ma woon anniversaire bi lan moo ko lal. Naka te fu woo na leen wax ak ñoom, ñoom it ñu defal seen surprise, ñëw takku ba dëgër, ànd ak man, feeteel ma sama bis ba mu jeex. Donc kontaan mënta weesu loolu. Tey entre copine à copine, sama anniversaire bi samay xarit dongu ñooy ñëw: Fanta Mbuub, Maman Vulgaire, Maam Jaara, Fa Ndiaye, Fama Sarr, Wisita, Nogoy Kara, Mbay Ndiaye, ah ak ñoom Zal Mbay, Mansour Balde, nuñ koy waxatee, Pape Sall, ñoom Papi Chou, entre copines. Mais ku ciy ñëw da ngay ànd ak sa couple. Maman Vulgaire day ànd ak couple am, Fanta Mboup di ngeen gis faram tey day ànd ak couple am, Fa Ndiaye di ngeen gis faram, ñoom ñëpp tey entre couple par couple, entre couple par couple. Li ma leen wax nag leen na, keneen ku ànd ak keneen du dugg, parce que c'est limité. Ku ci nekk woo naa la, pressing la ci ne la damay bañ nga ànd ak nit ñu ne ko du dugg, nga ne da ngeen a bon wala da ngeen soxor, parce que foofu milieu la boo xam ne c'est classique, milieu classique, entre copine à copine, couple couple. Man nag sama couple laay lii la loo tey sama far bi il faut ma wane ko, te il faut ma wane sama far, waaye sama far bi de bëggul feeñ. Babacar daa bañ de. Ma ne ko kon yow boo may takkal bague bi, mu ne bu may takkal bague bi dañ koy muur.
Ba pare loolu am na moo ma jaaxal.
Waaw.
Doo nee sama far bi ñëpp dañuy dugg fu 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 fu.
Waaye yéen nag tey ngeen maa musal te may ma jàmm.
Kii 10 millions la joxe ñuy wax fu.
Fu daa yor see. Waaye yéen ba fu fan la jëlee fu de bu ma joxee 10 millions tey ma rey ko.
Wala kii di bind zaal kii xam ni kii yëpp na la.
Zal Mbaye fu mi ngeen di bind ma gën a feebar. Fu daa yor 10 millions yu ma jox. Fu yow fu yow ñëpp ma ne fiancé rek ñëpp di ko bind. Billaay 10 millions fu de tey laa koy rey. Fu de bu yoree 10 millions rek dama koy dóor ba mu tëdd tey. 10 mille ah waaye fu 10 millions yiñ ma may sama anniversaire nit ñi ne ñeneen yow yaa ma ko jox, ñëpp di bind fu. Waaw, mooy sama far bi lim ma may ne yow yaa ma ko jox, nee 10 millions yow yaa ma ko jox. Ma ne leen yow nag boo yoree 10 millions fi mu ne nii dama lay rey, ndax 10 millions yow foo koy jëlee pour indil ma ko. Ah waaw, léegi nag tey donc tey réew mi noonu lay demee, dëkk bi dina yëngu. Mbaa am nga veste yow? Yow fu yaakaar naa fi ngay des tey de. Yow fu fi ngay des tey amoo veste.
Des fois dem Dakar jëndali la veste.
Te dafa am fit. Ah tey la lan, tey la lan?
Tey la mardi.
Waaw.
Dem marché mardi safu ko ci fëgg jaay ba fuude. Bis bu la Yàlla maye ba nga dem marché mardi, dootoo ko defati. Léegi nag ñu ñëw ci kii bi, woote leen téléphone 77 369.